Ku majeur a koy naan, ku am soxna.
Borom kër daal.
Borom kër, ku amul soxna boo ko naanee nag da nga takki soxna. Force. Am na leneen lu ngeen ma laajut te daaw den ma cee sonal. Mooy waaye yàllaay xar mi.
Waaw kay.
Lu am solo la ci kilifa.
Loolu tudd waaye yàlla am na tur de.
Am na tur, waaye yow après yow yaay yow nga leeral ko. Waaye man foofu laa mën a yem.
Mbokk yi déglu, loolu mooy xuuri xar, noonu la tudd.
Waaw, li Waaw, kon yaa xam gis nga loolu.
Noonu la tudd ci wolof, waaw.
Góor gu ko jëfandikoo doo tële. Doo tële de, tële. Yoom. Diw gi dañ ko takk xala. Nangam doo ko dégg. Waaye bu mu doon buñ tàpp. Bu mu doon tam bu yoom. Daaw nag am na ñu ko jël. Woo nañ ma, sant na ma. Waaw.
Léegi moom yooyu moom ci xaru bu yu ci xaru.
Waaw, lii de yaa ngi may fàttu Sëñ Fallu ndeysaan. Mais nee na waxtaan ngir nit ñi jariñu. Ñu lay jox lekk nga koy làq, loolu jëru ko.
Dëgg la de.
Waaw, jëru ko, li ñuy def ayut. Kaa leen naan kafe.
Bismillah.
Kaa leen naan kafe.
Kaa leen naan kafe.
Waaw.
Barkeb Sëñ Tuubaa. Gis nga waaye yàlla yooyu. Waaye nag defin bi moo xoromu.
Ni ñu koy defee.
Ni ñu koy defee moo xoromu. Ndax bari na ñoo xam ne dañoo seexlu loolu ni ñu koy defee. Waaye secret. Secret la tudd.
Waaw.
Man ni ma ko xamee rek laa ko waxtaanee, waaye boo ko fa nekkee di fees, siru ba day daa dem. Karaw gi yëpp moom ngay baxalaale ci 1 litre ndox ak xorom. Waaw, baxal ko ba mu fuur, nga naan ci kaas bu mag, li ci des nga suul ko, jeex na, amaatu leneen. Waaye nag xale du ko naan. Ku majeur a koy naan, ku am soxna.
Borom kër daal.
Borom kër, ku amul soxna boo ko naanee nag da nga takki soxna. Force. Force da nga uti soxna. Baa boog di nga def lu kenn bëggut.
Maanaam ñaar yi ngay boole bax loola.
Ñaari ngay boole baxal.
Masamba, da nga laaj question bi rek.
Léegi nag am na ku naan man ndax da nga koy raxas ak yéeg, ma ne ko ah, man nag da jàngiwu ma ko noonu ci téere ba. Téere bi daal dañ ne boo ne ko tappit fam saxee, fekk ut nga sa litre ndox, baxalal, dugalal, sóobal, baxalal, def ca xorom Bu baxee ba fuur, nga xent ba am ci kaas nga naan.
rek.